Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañuy liggéey ci ay jën, nee na ñaare bu ñuy julli ay wasinto day tafu ci seen yaram ci anam goo xam ne bu doon jàpp du tooy, muy laaj àtte bi loolu. Waaw, bu fekkee dafa jàpp noppi de loolu door caa dal, mën na ko julliwaale ndax loolu du sobe, waasintóor jën du sobe. Bu fekkee nag njëkk muy jàpp la ko dal, moom faaw bu jàpp da ko war a dindi. Kon cër yi war a tooy, lépp loo xam day dox diggante cër bi ak ndox mi ci barab yi war a tooy, moom bu ci defee jàpp mu du baax. Waaye bu jàppoon ba noppi nag, xëy na waasintóor yi door koo takk mu julliwaale ko, dara nekku ci moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na yéene ndax dañ koy tudd ci làmmiñ wala dañ koy jàpp rek? Waaye yéene mooy jublu, dee su ko tudd ci làmmiñ lu dul koo xam ne am xelam dafa baaxut, nga xam ne bu ko waxut ci làmmiñ ñoom day jàpp ne yéene wut. Waaye ci xol lañ koy jàpp, mooy jëf ji nga jëf liñ ci fas ne moo tax nga di ko def, loolu mooy yéene ji. Kii julli wala muy jàpp ak lu mën di def rek day fas ci xolam ne lii maa ngi def. Doxtu julli jot na mu taxaw jublu xibla ginnaaw bu mu jàppee, fas ci xolam ne tisbaar lay julli wala day fay julli gu weesu woon, loolu da ko jàpp ci xolam, nga xam ne xam na ne li muy def boo ko bettoon laaj ko looy def, loolu la muy tontu, loolu mooy yéene. Bu fekkoon nag lim yéene ak lim jëf daa wuute, masalan tey moom mu waroon a julli tisbaar waaye bi muy julli mu yéene geneen julli, kon du baax. Moo tax yéene ji du wuuteeg jëf ji. Jaamu Yàlla yëpp noonu la mel. Kon kuy jàpp wala ngay leen it yéene am na ci jàpp nag danañ di wax ne dañuy bëgg booy raxas sa kanam nga teewlu yéene ji, waaye loolu tekkiwul ne doo yéene bàgg foofu. Bi nga jëlee sa satala dem duy ci ndox toog ci barab jublu xibla, li nga jàpp ba tax nga def ko, li nga fas ci soxol ba tax nga def loolu mooy yéene ji. Dañoo bëgg nag boo ko ci kanam gi nga teewlu xam ne kanam gi nga raxas mooy farata bi jiitu ci farata yi jëfi njàpp. Waaye yéene ji moom jëf ji mënta tàmbali te yéene amul bu noppi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj kuy julli sëlmal daa gis ñoo xam ne dañuy sëlmal benn yoon, am ñuy sëlmal ñetti yoon, am ñuy sëlmal ñaari yoon, muy laaj loolu ci gën a wér. Waaw, ci mazhab Imam Malik day ilimaan ak kenn kuy julli benn yoon la ñuy sëlmal ñoom. Ilimaan ci mazhab Malik benn yoon, ca geesu ci wetu ndeyjoor, yéene ca génne ci julli gi, yéene ca ñaanal mbooloo mi. Bu dee kenn kuy julli it benn yoon lay sëlmal ci wetu ndeyjooram, yéene ca génn ci julli gi. Bu dee maamoom nag mooy sëlmal ñaari yoon wala ñetti yoon. Maamoom moom danañ bëgg mu sëlmal ci wetu ndeyjooram, sëlmal boo xam da ci yéene génn ci julli gi, xool ci kanamam wax asalaamaaleykum, yéene ci fay ilimaan. Dafa mel ilimaan da ko ñaanal mu war koo tontu mu itam delloo ko ñaan gi. Wetu càmmooñam bu fekkee ne am na ku fa nekk koo xam ne bokkoon na ci julli gi sëlmal wala sax sëlmal ak am na ci lu mat ab rakka, foofa it mu sëlmal fet gu foofa. Foofu kooku rek lañu ci mazhab bi mooy sëlmal ñetti yoon. Waaye du tee nag koo xam ne da ngay roy ci ilimaan joo xam ne day sëlmal ñaari yoon moom, nga xam ne xëy na nekkul ci ngiru Malik wala bokk daa jëfandikoo beneen lu rot ci mazhab bi te nekkul li lëng, kooku li gën mooy yow muy roy ci moom nga nekk ba mu sëlmal ba noppi. Bu sëlmalee ñaari yoon day moom ñaare ñi koy def dañuy sëlmal ci wetu ndeyjoor, sëlmal ci wetu càmmooñ, su boobaa yow nga dooru sëlmal. Waaye ilimaan juy sëlmal ñetti yoon moom xaw ma ko fenn ñu ko wax moom ci yenn ngir yi, ñaari yoon daal am na ñu koy sëlmal. Bu dee ci mazhab Malik bi nag li ci lëng moom ilimaan benn yoon lay sëlmal, maamoom mooy sëlmal ñaar wala ñetti yoon. Bu fekkee maamoom bi moo féete wetu càmmooñ wala kenn féete wu ko ci wetu càmmooñ, moom rek moo fa nekk, maanaam moo fa mujj, kooku moom ñaar benn ñaari yoon lay sëlmal ci ndeyjooram ak delloo ilimaanam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa gis ci xasida gi di Jazbul Xulub bayt wi washkuru salaatiya ala sayyidina babil ula watil qasida taqbala li wajhikal mukarrami. Nee na moom daal daa jàpp ne li gën a jub fi moom mukarrim, waaye lépp mën a nekk nag al mukarram ndax day firi ku ñu warmaal, day firi ku ñu màggal. Jublo Yàlla, Yàlla mu ñuy warmaal, mu yaayoo ñu warmaal ko, yaayoo ñu màggal ko, waa maanaam mu wér lay doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj xam-xamu fëlëg, nee na ndax lislaam nangu nañu jàng ko. Waaw, am na ci loo xam ne de lislaam day santaane, day dégg lañu jàng ko sax, ndax daa am lu ci aju ci diine, dis na ci mën a xame xibla, di ci xame waxtu. Kon Ci xam laaju ci weer yeeg yu jëm ci yooyu. Loolu moom dañ aajo la joo xam ne daa bokk ci fardu kifaaya yi nga xam ne war naa am ñu ko xam ci xeet bi ngir mën a jëmale jàkka yi xibla, waaye mën a tënk nit ñi it ñu julli ci waxtu yi. Li ci aju ci loolu moom, loola lu ñu war a amal la, ay nit war na ko am ñu ko xam, man caa teete nit ñi ngir ñu mën a dund seen diine. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj kuy jàng Alxuraan ba agsi ci laay joo xam ne dañuy sujoot, nit ki bu sujootee lu muy wax? Waaw, sujoot yëpp ñoo bokk àtte moom, dañ ci sabbal Yàlla ak di ci ñaan. Nit ki mën nay sabbal, mën naa ñaan soxlaam it. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa demoon ci ab sëriñ mu jox ko kaamil, ne ko boo bindee kaamil nga andil ma ko. Nee na ginnaaw ba nag sëriñ ba génn àdduna, ndax kon day war a bind kaamil jox ko njaboot ga? Waaw, loolu de mooy li gën. Ginnaaw waxante woon moom mu nangu ko, su bindee kaamil fekk mu génn àdduna, dem jox ko njaboot ga ne leen seen wayjur moo ko sàkkoon ci man, mi ngi nii. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa gis ne picc yi ak petax yi bari na ci yoo xam ne nit ñi duñ ko rendi waaye dañ koy kutt. Muy laaj àtteeb kutt ci lislaam. Waaw, kutt di daganut moom, lépp luñ ko def medd la, lu mot a moytu la. Képp ku xam ne lii rendi wuñ koy dañ ko kutt, na nga xam ne medd la, kon sañoo ko lekk. Bu ko xamul nag, ki koy jaay moom te kuttu ko ji ko jaay nit ñi mooy gàddu bàkkaar ba, ndax mi ngi jox nit ñi medd ñu di ko lekk, te lekk medd daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa tukki woon bu julliwul timis, julliwul takkusaan, julliwul timis, ba ñëw guddi lool, gee jot, muy laaj nu muy def. Nu muy def mooy day fay julli, day julli takkusaan fay ko, bu noppee julli timis. Timis moom moo waxtaan fekkee ne ci guddi gi la muxtaar mi ak bu jeexee it daruru ji jeexut, ci waxtoom la nekk ba tey. Kon takkusaan yi day yéene fay takkusaan moom, ge timis yi moo xam ne ci waxtoom jeexagut, bu noppee mu julli gee. Tey moytu nag di faat waxtu, ngant rek moo war tax ñu war a faat waxtu. Bu nekkee tukki it bu ma nee taxaw julli, loolu moo ci war. Bu ko leeree ne mënta taxaw te waxtu nar koo rawit, mën naa julli ci lam nekk, waaye di sàggan ba waxtu raw nit moom lu ko jar ci kaw suuf amu fi. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na dafa gis ñi nga xam ne bu ñu faatoo bàyyi soxna soo xam ne dafa mage, dañuy wax ne dañ koy wat ngir ne mënta muuru, muy laaj atteb loolu. Muuru de su ko tëlee, loolu aada la te aada ju bon la sax nag, ndax wat jigéen daganut moom, jigéen wat ko daganut. Muuru mooy jigéen ji bàyyi taaru, mag moom nga xam ne weesu na yooyu day toog fi mu toog, loolu muy muuru. Muuru tekki wut ne da am leneen lu rek bàyyi toilette, toog ci benn barab, du fanaan àll, du takk ay takkaay, du xeeñoo gët, yooyu mooy loolu moo tudd tënj gi ànd ak muuru, mooy loolu. Kon loolu kooku moo gën a mën ñëpp sax nag, waaye di ko wat moom dëgganut. Wallahu taala alam. Laaj nee na ku doon tukki jóge Tuubaa masalan jëm Dakar, waxtu julli dab ko wu ñuy wàññi, ndax ngir mu wàññi day daa waroon day yéene ba muy tàmbali tukki wala fi mu nekk la koy yéene? Waaw, wàññi de moom képp koo xam ne sababu su wàññi mi ngi ci yow rek, bu julli jotee nga yéene wàññi da ngay wàññi. Du sart ci ne ba ngay tukki da nga yéene damay wàññi door a wàññi, déedéet. Masalan xam ne fi muy jëm mat na 70 kilomètre ñaar, te it bu fa àggee du fa def ñetti fan, lu man ñeenti fan ba lu ko ëpp, su waa yoon wi day wàññi, bu àggee day wàññi. Bu xasee jëm foo xam ne mën naa rek diiru wàññi muy mat na 70 kilomètre ñaar rek, yoon yi ba muy àgg day wàññi. Su àggee it foofa te leer koy du fa def lépp ñeenti fan, day wàññi. Kon loolu mooy sunnaam. Wàññi gi nag bu ko defee bu ko tàmbali julli ci la ko yéene, waaye sartuñ ne faaw day yéene ne man tukki bii may tukki dama ci wàññi door a wàññi, déedéet. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam dafa jëloon wirdu maxuus ab diir di ko def ba mu yàgg mu bàyyi ko lu yàgg, bëgg koo tàmbaliwaat, ndax day jël mu jëlaat ko génne mu jëlaat laajaat ndigal li. Nit ki bu xasee am ndigal rek am na ko, xëy na tàmbale ko mu yàgg mu dagg ko nag moom du lu jaadu, moom jaadu wut ci ab julit mu warloog borom bi ak jaamu Yàlla ba noppi di ko jékki-jékki di ko bàyyi coobareem. Bu dee nag fekkoon ngànt tax yoo xam ne daa dem mënatu ko moom, Yàlla tegu Yàlla ko teggil su waa ñu xam, waaye ci coobareem wala ay taayal rek war tax moom ab jaam di. Moo tax ku ci dugg ku ne war ngaa bàyyi xel ne lii loo neseer la parce que yéene saxal. Kon jékki-jékki di ko bàyyi ci lu dul coobare, ci lu dul ngànt, bàkkaar lay doon. Loolu jullit da ko war a moytu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis ne jàkka yi dafa am ay sees yuñ fi teg, Ay nit di ci toog di julli, muy laaj nee na ki nga xam ne moom bu fekkee ne bu toogee ci suuf dina mën a sujjoot, ndax kooku dana sañ a toog ci sees? Waaw, toog ci sees li tax nit ki sañ ko mooy muy koo xam ne mënta toog ci suuf, mënta taxaw, xëy na mënta toog ci suuf, xam ne xëy na tànk yi metti ba du mën a toog ci suuf, kooku sañ naa toog ni mu mane di junj li ci des. Nga xam ne mënta taxaw, mënta toog ci suuf, sees la mën a toog. Bu dee koo xam ne taxaw la mënut, waaye bu toogee ci suuf moom dana mën a toog, dana mën a sujjoot, kooko day toog ci suuf, taxawaay ba la mënut moom lañ koy teggil. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne da doon julli àjjuma, waaye nag imaam da koo rawoon, bi imaam sërmalee mu jóg di fay, juum ci njuumte luy tax mu waral war a sujjoot xabla salaam, waaye nee na mu fàtte ko ba sëlmal ba dem këram door a fàttaliku loolu, nu muy def? Dañuy xool li mu war, li tax mu waroon sujjoot lan la. Bu fekkee daa bàyyi lu man ñetti sunna, ñetti sunna la bàyyi yoo xam ne moo tax mu waroon sujjoot xabla salaam, kon julli ga yàqu na, na dem julli war tisbaar. Ginnaaw bu fekkee amul fenn fu mën a julli aji, mën a julli tisbaar. Bu fekkee nag lam bàyyi benn sunna la wala ñaar, jóge na ci jàkka ji ba ñibbi këram door ko fàttali ku, jégal nañ ko, julli ga baax na, du ko baamu, du sujjoot. Waaye su xasee man ñetti sunna nag, nga xam ne bàyyi na ñetti sunna yu tax mu waroon a sujjoot xabla salaam, sujjootu ko ba sëlmal lu yàgg, noonu mu ko waxee dem këram, kon julli ga day yàqu. Kon bu fekkee ne am na fu julleegut ajuma te man faa julli, na fa dem. Bu fekkee loolu amut, na fay, na julliwaat tisbaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci awirul maxuus daa gis bismillahi macha allahu la yasuuqul xayra illa allah, bismillahi macha allahu la yasrifu sua illa allah, bismillahi macha allahu wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Nee na daa gis nag am yenn yu wax wa ma kaana, muy laaj lu ci gën a wér. Waaw, bismillahi macha allahu wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Waaw, boobu noonu la. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na inscription yi ñuy def ci jàngukaay yi, nga xam ne nit ki dee dugg am lu mu joxe door a dugg, weeru nekk mu joxe dara, mu joxe dara, luy àtteeb loolu? Waaw, ñëkk seq de buñ ci déggoo, mi ngi mel ne rek kuy jàngale ne man damay fayeeku nangam ci at mi. At loolu nag la séddale ñaar xaaj rek, benn xaaj bi da nga koy joxe booy tàmbali, li ci des nga di ko joxe par weer. Masala nit man ne kuy dugg da ngay joxe 2000, weer wu dee wu ne nga joxe 500 wala nga joxe 1000. Boo boolee li ñu war a joxe par weer ak 2000 yooyu mu joxe ci njëlbeen mooy inscription yi, loolu lépp mooy fay. Kon day mel ne rek daa wax ne nangam la ñuy fayeku, nangam jooju nag ñu séddale ko ci anam gi, lii da nga koy joxe ci saasa, lii da nga koy joxe par la ngeen juboo. Loolu buñ ñi ko seq buñ ci juboo dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na luy àtteem ñi nga xam ne dañuy wat ci seen kawar, génne ay leel, wat ca pegg yi ba leel ji génn. Waaw, kawar de dañuy tere wat lenn bàyyi lenn, loolu sallallahu alayhi wa sallam da koy tere. Da ngay mën a bàyyi noonu wala nga wat lépp. Mën ngaa wàññi it nag, wàññi kawar gi, waaye nag boo koy wàññi da nga koy wàññi ci wet yëpp, lépp tolloo. Waaye am diggante yoo wat am yoo ci bàyyi daal moom daganul. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis bu ëpp dëj amee wala nit faatule, nit ñi fay jaale si dañuy wax ne ku ñuy jaale doo gunge. Muy laaj loolu ndax lislaam la? Xaw ma ko ci lislaam de, dama jàpp ne ci sunuy aada la bokk rek, waaye du lislaam moo santaane loolu de moom. Wallahu taala alam.
Waaw, mbokk mi laaj moom moo asaka jooju dëkk, ndax mbokk yooyu mën nañ koo dajale jox ko ilimaan ngir ku wére di wala ku nangam di asaka nu wut loolu. Asaka alali jàmbur la, yow mi ko dajale génn ko moomoo ko. Xëy na manis na ko jox ilimaan ngir mu séddale ko seeni waroom ci saasa moom. Amaa naa leen ko dencal nag di xaar kenn wéradi ci wala nangam, te ñoom ñu moom ko mën koo jariñoo ci lenn dul tu wéradi, loolu lislaam du ko nangu. Te it nag dañuy jàpp ne nit ki di jox ko àqam, su wéradee nag loo ko mën a jàppale nga jàppale ko. Ma jàpp ne li baaxoon mooy dajale asaka di ko jox ilimaan, saa bu dikkee ilimaan séddale ko. Du tee nag ñu wut kees goo xam ne def kat lu baax yi lu am def ca. Loola nag mën nañoo teg ne loola moom dimbalante la, waaye dañ cey sart kuñ ciy dimbale ku ne day fekk nga wéradi ñu door laa dimbale wala nga am soxla. Waaye asaka ji moom alali jàmbur la joo xam ne bu waxtu wa jotee sañatoo ko téye. Ilimaan it amul sañ-sañ di ko téye te ki ko aajowoo moom ko nekk fi moom. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj ku duggoon ci am ab géej Yéene ca sangu farata dana wér ci sart yi, mu yéene sangu farata te matale yaram yépp, bombu ko, tooyal ga ak bombu ga. Loolu bu ko defee incha allahu taala cangaay la wér na. Waaye nag ci yéene tàggali ko sobe su mag, na matale yaram yépp ci sotti ndox ak bomb ko. Wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj koo xam ne daa wax soxnaam ne bu la sama yaay fase wala sama baay fase ma dog na. Loolu de téere li ñu ci wax mooy ku wax soxnaam ne ko fase naa la bu soobee sama baay wala bu soobee sama yaay. Bu waxee loolu, fase naa la bu soobee sama baay wala lu mel noonu, wala mu tudd keneen sax, saa bu soobee kooka day tas. Mooy loolu mu wax noonu dañ ko jàpp. Saa bu soobee kooka rek fase ma dog. Kon daanaka moo wax loolu mu wax ñooyam. Kon su ni ki mu nekkoon fase naa la yow bu la soobee, kon bu ko neexee mu tànn fase, bu ko neexee mu tànn toog, bu ko ajee ci way juram wala keneen nit noonu. Wallahu taala alam. Mbokk mi doon laaj ki nga xam ne dafa doon julli safa witar, nee na ci rakka bu njëkk bi, bi mu ci jógee rakkam ñaareel bi mu jàng ci Lixlaas ak Falaq ak Naas, bi muy taayee la xam ne ci ñaareelu safa la nekk. Muy def mooy day àggale taayam, sëlmal, jóg indi benn rakka boo xam ne mooy nekk witar, ndax bi muy tàmbali julli gi moom yéene safa la woon. Kon xel mi fay ci jàng gi saar yooyu ñu dañ ko sopp rek, waaye du sart ne safa witar faaw loolu lañ ci jàng. Comme neexoon sax jàng leen alxuraan safa witar lu bokkut ak sabbih isma ak Falaq ak Lixlaas ak yooyu ñuy jàng. Kon luñ sopp la. Rakka bi mu def rakkab ñaareel la, day sëlmal, jóg indi benn rakka. Su ko neexee jàngaat Lixlaas, Falaq, Naas, bu ko neexee jàngal leneen, yéene ci mu nekk witar, mu ci doon baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ci wàllu miraas, ñi nga xam ne dañoo nungu wuta tënku ci li sharia santaane ba dem tribunal. Foofu li mu fi njëkk a wax mooy bàyyi mbokk jullit di war a bàyyi xel ne mbirum miraas, yonent islaam ni mu ko waxe, yoonu nit nekku, yoonu nit nekku ci. Suñu boroom moo ko tëralal boppam, wax bu nit faatoo ñiy donn ñan lañ, waxit ku ne lu muy donn. Bari na ci loo xam ne it ku ko jéema delloo ci am xel da ngay juum. Cër yi ne diw jël lii, ne diw jël lii, loolu moom sunu boroom a xam li tax mu wax ko. Loolu daa bokk ci li tax jullit ñu xam ne mat nañ jullitam, mooy nangut ne loolu dogalub sunu boroom moo ko bëggee noonu. Wax naa ne mala mbirum miraas, Yàlla malaaka doyu ko ci, ab yonent doyu ko ci, moo ko séddale boppam. Wax ko bu leer nañ it nag, détail yoo xam ne néew na ci yeneen atte yi lu mu détaillé noonu. Loolu ñu bàyyi ko xel. Kon ab jullit moom li mu war a njëkk bàyyi xel wane ne ñi miraas du caagee ne ñoo séddale ne nañ xañ ki jox ki. Lu ci it buñ ko gëstu woon dëgg-dëgg danañ xam ne am na fu mu tegu, donte yi fi suñu boroom kenn du wax ne lii tax dëgg-dëgg, ndax Yàlla xam tax mu def ko. Waaye li ñenn ñi jàpp ne góor ñaar jigéen benn ak toon jigéen la, ñàkk xama tax mu di ko wax. Bu ñu xoolee fa lislaam jële woon jigéen, ñaareel ba ci lislaam jigéen amul fenn fu muy nekk ci àdduna foo xam ne li waruñ ko yor. Benn ay waajuram, baayam war ko yor, wala boroom këram, wala doomam, nga xam ne moom fu ne bu yooyu amee rek ñoo ne ko war yor. Kon lu mën a am it maanaam da koy moom téye ko ba noppi nag ab dundam ak pajam ak la ca war a ñeneen gàtt ko. Loolu bokk na ci xikam yi tax ci séddale lislaam di jox góoru ñaar jigéen benn. Te it nag ñu bàyyi xel ne du fépp, am na ci miraas ay barab yoo xam ne góor ak jigéen ñoo fa tolloo. Léeg-léegi sax nag jigéen ëppale góor, nekkul ab règle boo xam ne ci fépp la, bàyyi xel loolu. Beneen bi ci des mooy ñu bàyyi xel mbokk yi ne bu Yàlla ne doxe leen nii, ku ko fa bàyyi dem feneen bàkkaar bu rëy am nga ko ci loolu. Kon ci ñun ñi ku jël am miraas yóbbu ko tribunal, bokk na ci li ñu Yàlla defal tawfeex mooy ne suñu kilifa taxawoon nañ ba forcé wuñ ni ci kenn sëñ te miraase ni lislaam bi. Tribunal dafa nekk fële, ku fa dem ku fa demut duñ la forcé di la miraasal ci seen yoon, ñoom yaay ñëw fekk si leen. Donte nag bëggoon nañ loolu, waaye ay kilifa ci taxaw ba loolu amut, ñu wax ne léegi kum neex dem sa miraasu bopp, bu la neexee nga ñëw ci ñoom. Kon ku fa yóbbu miraas yaa wàcc yoonu Yàlla def lu leen. Loolu nag bokk na ci la ci juddoo, xëtt nga ndigal sa borom, mel na ne li Yàlla bëgg neexu la. Ñaareel ba, bàyyil xel ne buñ ko miraasee lañ kee am te bokkute la nga waroon a am daganut ci yow.
Boo ko lekkee lekk nga ala ak jàmbur joo xam ne bu yomal xayma danga ko lay. Loolu jàpp naa ne buñ ko doon fàttali kilifa yi, di ko fàttali njaboot yi bala ñoo miraas, waxtaane loolu, dana defar lu bari. Man dinaa ko faral def, waaye li ëpp bala ñoo tàmbali danaa leeral mbokk yi ñuy waxal ne leen nag lii na ngeen xam ne nii la demee. Da nga xam ne ñii koy def amul ci kenn ku koo xam ne ni doon na ci dara, xanaa wax leen li Yàlla santaane def ko nii. Loolu bu dee am bi ci des it, ñi koy def it fexe ba sell am ca, bañ di bëgg farle ñenn féetale leen li bàyyi ñii. Loolu dana tax léeg-léeg nit mer ba ci ko fa jàpp ne lislaam te fekk du lislaam it nag. Loolu ñu bàyyi xel. Am ñoo jëgg ñu la ci ëpp ñu jël ko, ña ci des nga xañ leen. Loolu bu ko miraas koy doon bàyyi xel it, yu bari dana saafaraw, nit ñi dañ nangu ndax danañ xam ne lislaam lépp maandu la. Loolu jàpp naa ne buñ ci doon leeral nit ñi, way jur yi di yar njaboot yi ci yooyu, xam leen ne jël am miraas yóbbu ko tribunal moom la ca nekk ci ay lor bari na. Ba ca bokk na ci ñoom alal dañ ci jël bari na, 10% yi faw dañ ko jël yóbbu ñoom. Te bu dee ci lislaam fii maslaa la rek, li ngay jël di ko jox ñu doon miraas maslaa la, waaye waxuñ ne na toll nangam. Ci li gën a bari fii ñi nga xam ne ay kilifa yëpp la ñu def it, ñooñu duñ laaj dara. Yaay seet li saxul attan nga jël ko jox leen. Tribunal nag neex naqari danañ jël ci xaalis ba 10% yoo xam ne ñoom nee nañ ñoo ko dañ koy ñoo ko moom. Yooyu yëpp nag ay lor la yoo xam ne kon amul njëriñ. Waaye bu Yàlla dogaloon nag li mbokk mi wax, am na ñenn ci njaboot bi ñu forcé yëpp bu miraas bi tribunal bañ miraas leen, moom li ma koy xelal mooy na xool, na dem na jël comme somme bi, xam na lépp li buñ xamee ñaata la buñ jaayee alal yëpp, dañoo xam ne alal ji nangam la, nañ ko miraas ci sharia. Bu xoolee moom lam ca war a am ci sharia mu jël loola, bu fekkee walla lam am toll nag loola mu xañ loolu wàllam, Yàlla ko jox ko kenn jox ko. Bu fekkee lim am ëpp na loolu, lam ëpp na ko génne joxe ko, saraxe ko, ndax dañ ko jox lu moomu te ñi ko jox moomuñ ko, dañ ko jaarale ci yoonu baaxul. Su ko matul nag mu xam ne ameel nañ ko àq, su mënee baal ña ko fa yóbbu, su ko mënta baal ñoo xam ne àq la joo xam ne ña ko fa yóbbu ñoo ko sabab, ñoo ko sabab. Ña ko defit wàcc fi yoonu Yàlla di miraas ci leen te nekk ay jullit it am nañ ci ay daan boo liggéey. Loolu lay wax ci moom masala moom mu doy waar la te tar faral di am. Ay jàpp naa ne boroom xam-xam yeeg kilifa yi buñ ci doon dimbale jaboot yi dana lu bari dana wàññi ko. Ak li ma waxoon nag ñi miraas di jéem a góorgóorlu ci maandu. Léegi nag nga gis ñoo xam ne la leen merloo du lislaam de, waaye ay nit ñoo ñëw bëgg a farle ñenn ci kaw ñenn bañ mer ne dañuy dem ci yoon. Wallahu taala alam.